Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. ANACIM moo leen indi seen xibaar météo fii ak ëllëg incha Allah. Jàppaleen ni peex bi ñoon faral di nemmeeku ci guddi gi jàpp fajar, dinañu wéy di ko nemmeeku, ànd ak tamit ëllëg incha Allah ci digg bëccëg tàngoor goo xam ne dina xaw a tar bu baax ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci biir réew mi. Lii nag moo gën a fës ci xibaar yi ñu leen indil. Dañuy wéy ak animation satellite bi incha Allah. Gis ni bu guddi jotee néew na li ñu nar a nemmeeku ci wàllum niir ci réew mi, lu dul léeg-léeg ngelaw goo xam ne dina xaw a am doole tuuti nar a jógee boori géej ëpp gox yi nga xam ne ñoo féetee diggante Ndakaaru jàpp Ndar. Waaye ëllëg tamit incha Allah asamaan su leer moo nar a gën a fës ci réew mi, ndax ngelaw goo xam ne dina jógee boori Mauritanie wala bokk boori Mali nar a dugg si ci réew mi. Bu ñu xoolee prévision guddi tey jii incha Allah, température yi dinañu wëy di néew ci diggante Mbuur jàpp Ndakaaru ba yéeg ci boori Ndar, ndax dinañ gis ni température yi foofu dinañu du ñu weesu daanaka 20 degré. Fan 18 degré la ñu nar a nemmeeku ca Mbuur, ca Ndakaaru, waaye tamit amaat ko ca Ndar. Ca boori bët gànnaar dinañu nemmeeku nag température 18 degré ca diggante Thiès ak Louga, mooy température yi gën a néew yi ñuy xaarandi ci guddi tey ji. Te bu ñu xoolee nag di des ci digg réew mi jàpp boori bët Saalum, ay température yu nar a toll ci 20 degré jàpp 22 degré dinañ ko fa nemmeeku. Bu ñu xoolee boori Tambacounda ak Kédougou, foofee la température yi gën a kawe nar a nekkee incha Allah, nar a toll ci 27 degré ñu nar kaa am ca Tambacounda waaye tamit ca Kédougou. Ca boori penk moom température yi dinañu toll ci diggante 22 degré jàpp 23 degré, kon nuñ koy gisee ca Matam, ak asamaan soo xam ni dina leer nañ ci guddi gi. Ëllëg incha Allah ci digg bëccëg asamaan si dina wéy di leer ci réew mi yëpp, ànd ak ca noonee tàngoor goo xam ni dina yokk bu baax a baax a baax ci gox yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Bu ñu xoolee boori digg réew mi waaye tamit ca bët Saalum ak penk, température yi ci gox yu bëri daanaka dinañu ëpp 40 degré. Bu ñu xoolee 40 degré lañ nar a am incha Allah ca Ziguinchor, waaye dinañu am 42 degré ca Sédhiou. Boori Kolda tamit 43 degré lañ fay xaarandi, moom ak Tambacounda Kolda ak Kédougou ñoo ko nar a tolloole. Bu ñu xoolee sax boori Kaffrine incha Allah température 43 degré yooyu dinañ ko fa nemmeeku. Waaye nag ca penk tàngoor gi foofee la nar a ëppee, rawatina ca Bakel mi nar a am 44 degré, mooy jël raw gàddu ëllëg incha Allah ak température bi gën a kawe, te foofee lañ ko nar a nemmeeku. Waaye tamit ca boori digg, ca boori soowu réew mi diggante Mbuur ak Thiès, température yi dinañu weesu 30 degré, ñi ngi xaarandi 38 degré ca Mbuur. Waaye ca Ndakaaru moom ab péex lañ nar a gën a nemmeeku incha Allah ëllëg ci digg bëccëg ak température 25 degré yi ñu fay xaarandi. Mbokk yi, jàppale ni tàngoor gi dina wéy di gën a tar ci gox yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, rawatina ca bët Saalum waaye tamit ca penk, ak ay température yoo xam ne dinañu yéeg ba àgg ca 40 degré comme ni ñu ko nar a amee incha Allah ca Bakel. Waaye bu ñu xoolee boori Ndakaaru moom ak péex lañ nar a nemmeeku ëllëg incha Allah ci digg bëccëg. Péex googee sax dinañ ko nemmeeku, dinañ ko tàmbalee nemmeeku ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ci gox yi nekkee diggante Ndar jàpp Ndakaaru. Waaye température yi dinañu gën a néewee ca boori Thiès jàpp Louga. Lii nag moo newoon seen xibaar météo. Mbokk yi, di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.